Muy ngoro jigéen lu ëpp at, mu tudde ko nee na génn génn.
Ngoro moom ay minute la sëñ bi. Ngoro mooy nga dem ci kër ay mbokki soxna si ne leen seen doom ji daa ko bëgg ngir nangam ak nangam, ñu tontu la ne la waaw wala déet, loolu mooy ngoro. Buñ la ne waaw dig nañ la, demal toog ba ñu wax jox la bis may la nga ñëw. Li gën di jubari nag nit ñi di ko faral di wax mooy wane ne dañuy génn ak moom at ndax dañuy bëgg xam jikkoom door koo takk. Dinaa ko faral di wax ne yooyu de ay naxee rek la. Gis nga nit koy wut soxna mbaa nga bëgg mu doon sa borom kër, nga ne dama koy seet ba xam fii ak mi nga xam ne loolu ngay wër doo la ngay wër doo ko gis. Mooy saa bu lay gis moom dana mel ni nga bëgg, gis boo ko takkee nag jikkoom door fay. Kon yooyu doonul ay mbir yoo xam ne dañ koy layee ngir wane ne nit ki bala nga koy takk sëy daa yàgg da nga war a xam jikkoom. Mënoo xam jikkoom ci loolu, mënta nekk. Kon li tudd ngoro ci lislaam mooy nga dem joxe sa baat, maanaam talabul yadi la ko naar yi di wax, wax ne dama bëgg ñu may ma soxna, ñun la waaw, daal lay jox délai. Diggante boobu nag liñ bëgg bala nga koo def moom soxna si mën koo gis ak bët gis. Yëpp day sala wax na ko nit da doon ngoro nit, mu ne ko dama ko bëgg a takk, mu ne ko ndax gis nga ko, mu ne ko déedéet, mu ne ko demal nga gis ko, ndax nga gis ci moom lu tax nga gën koo mën a jàpp. Bëgg nañ nga diisoo ak ñi nga war a diisool, ndax laa xaaba man istashar. Bëgg nañ nga def listixaar ci sunna. Su ko defee suñ gis jigéen ji it nag bu ko bett, bu leen beru ci néeg boo xam ne dañuy tëj buntu ba. Diine dafa fiir ba soo doon ngoro nit it da ngay dikk ci saal bi ubbi bunt bi, ku bëgg a dugg dugg, nga wax li ngay wax ñu tontu la. Dañuy wax ne ñaar ci nit doy na, xar kanamam ak i tenqam boo gisee doy na. Xar kanam dañ la wan rafet na wala ñaaw na, tenq yi moo lay wan nu yaram bi mel, doy na. Gis laa wax nag, waxuma lal. Kon ay joxante loxo yooyu amu ci. Loolu la lislaam santaan. La ci des nag moom buñ la ko fasalee muy doon sa soxna. Li ci des ay aada la ak baax yi ñeneen, waaye nañ xam ne du yëfi diine. Damay génn ak moom buñ ko tuddee ngoro, waaye nañ ko tuddee ñaar ñu ànd taxawal lañ. Saa su ne it ngeen dégg lu bari ci xew ci mel noonu, ñu génn ba yàgg ñu jékki-jékki leneen xew njëkk fas lu jiitu pas-pas bi, ñu lay ak léeg-léeg ñoo da koo tooñ ak ñaar ñu ànd di jubadi lañ, kenn tooñ ci kenn, ñoo tooñ seen bopp. Yooyu it nit ma ta xam la. Waaye li ci ëpp dañuy jàpp rek ne góor gi moom moo gën a dëng, comme moo gën a rëyum xel. Saa bu leneen amee dañ naan góor gi daal da koo tooñ. Waaye ñaar ñu ànd mooy ndax jigéen ju baax wërta nangu muy ànd ak góor di génn buntu kër seen buntu kër di jëm feneen. Néeg bi sax waroon ànd, wërta nangu moom ñoom ñaar dong bokk fi toog. Jigéen ju tegu ci yoon wërta nangu loolu, ñoom ñaar dong bokk fi toog. Sàmm Yàlla da leen a sàmm, ñoŋal leen, maanaam liñ leen sant ci muuroog toog bañ a génn ak buñ tukki ñoom dong, muñ jàpp mukk xebel la, waaye worma la. Lu cher dañ ko war a wormaal. Worma jooju nag maal asaf am na ñoo xam ne day jàpp ne xeeb jigéen wala doy dal, waaye ñi jàpp loolu it ñoom ñoo doy dal jigéen, ndax marchandise lañ ko def ak di ak jaayukaay. Lépp lu ñuy jaay fi ne jigéen ñi la ñuy gaaral di ko dañ ko jaay. Loolu bari na tey yii di xew agression yooyu yi ñuy tudd yëpp melokaanu jigéen ñi ma am na jigéen nu muy mel ndox ci mbedd mi menn yambar ñi mu ko romb di wax ak moom. Waaye nag am na nooy mel sa bopp, yaa gaaral sa bopp, yaa ne marchandise la maa ngi nii. Su boobaa nag la wutkati marchandise yi bu ñu la rombee cokkaas la, wax la ko boo gisee sa bopp nooy na ñu jaar sa kaw jàll. Loolu mooy war mooy tollu.
Jërëjëf.